Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Reug Reug mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Reug Reug, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Maaleykum mbokki internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ku lim jum. Tey ñu ngi toog ak le grand champion ndaanaan muy Reug Reug. Mari jaral na ma ko uppaajam wala ñoo xam nuñ koy waxee, mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy guy gi. Ma toog ak sama consoeur muy Fatma Dia, ñu war a sekk waxtaan bi ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Reug Reug mujjee ci Gris 2, guy gi mujjee ci Siteu. Tey ñoom ñaar ñu daje, coow li bëri, 3 ans ñuy préparé. Tey ay minutes làmb ji jeex, Reug Reug daan ki nga xamante ne mooy guy gi. Mbër, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi ñuy suivre. Noo def? Félicitation.
Waaw, merci beaucoup. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di nuyu ñëpp daal, bu ma lemee dem, di nuyu waa Caaroy Géej, aw ma seen fay, ndax gis naa niñ def stade bi ak képp kuy bëgg Reug Reug rek, surtout waa lutte simple ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, amateur lutte simple yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn, gis naa niñ taxawoo. Waaw, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, damaa ubbi Fatma Dia joxuma, dama lay bàyyi nga commencé question yi, après ñu eggale.
Waaw Reug Reug, ñu ngi lay nuyu, di la félicité ci li nga xamante ne moom mooy victoire bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na la jikk, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy guy gi, ndax takkusaan bu nekk am na ko fa. Tey bu ñu ñëwaatee ci combat bi, Paul wax na ko sànq, 3 ans ngeen di préparé, à chaque fois bu leen waree bëree mu am empêchement. Bii nekk combat boo xamante ne ñëpp daa am fu ñu leen doon xaaree. Mooy tey man damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waa Guédiawaye, waa ki nga xamante ni ñoom waa Thiaroye, seen mobilisation. Ñu gis na rendre nga hommage ñoom ñëpp, lan moo tax loolu ba pare?
Waaw, avant tout ci ñoom sax laa war nañ njëkkee, ku su mel ni sama waa écurie ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak sama grand frère ak samay papa muy Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, aw ma seen fay, Ahmed Dem, sant naa leen, gërëm naa leen, ndax nit mbokkam gis nañ nag sama bis taxaw nañ ci, li ñu def lépp def nañ ko. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax si loolu. Nga ne léegi.
Macha Allah, man damay ñëw ci wàccaayu combat bi laay ñëw. Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy guy gi. Wàccaay bi yàgg 3 ans. Ba tey mu jeex. Tey boo ma doon wax wàccaay bi, ñu doon wax ne que xaalis ngeen doon laaj, dañ leen a war a dolli, waruñ leen dolli. Diiran wàccaay bi, yan coono ngeen ci daj sa diggante guy gi, balaa ñu ñëw ci bëre bi, balaa ñu ñëw ci ambiance bi, balaa ñu ñëw ci dëkkante bi?
Waaw, daj nañ ci ay coono nag, ndax boo xoolee 3 ans moom dafa métti, sûrement chaque jour ngay dem, yenn saa nga def trois séances, yenn saa nga def deux séances, mais lépp ndogal suñu borom la. Empêchement yëpp dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na nag Yàlla tey la ko nangu woon, waaw, sotti na. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla nag bu baax a baax.
Macha Allah, comme niñ ko déggee, nee na mu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey nga ñëw jël guy gi, coow li bëri sa digganteex guy gi, nga ne bu ngeen bëree 90 jël nga daan ko jël wi bokkul, da nga ko doon napp, da nga bëggoon mu ragal la, stratégie Reug Reug la woon, lan la woon? Ñeme bi nga ñeme woon Reug Reug, lan la woon? Ci lan nga ko tegoon? Ci mystique, ci doole, ci lan?
Non, du si mystique, du si doole sax, ndax guy gi mooy li may wax rek, mënuma ko. Yàlla suñu borom moom moo ñu may ndam, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ko xam Reug Reug daal, communication ni muy communiquer, loolu la yàgg communiquer.
Amul lenn lu ciy changé. Yeah, mais làmb la woon. Yàlla suñu borom tey man la àndal, maa ngi koy ñaanal bu amee beneen combat, Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, ndax grand frère la, moo ñu may chance. Xam na lu expliqué. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di koy ñaanal Yàlla bu amaatee combat, Yàlla suñu borom may ko ndam si barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, mais dañuy ñëw ci biir làmb ji. Bi arbitre sifflé ngeen lewaatoo, da nga taxaw di ko déglu, mu taxaw di la déglu. Mais avant combat bi ne woon na xale day def yëfu xale. Nga ne ma làmb dañ koy cons. Tey bi arbitre sifflé da nga taxaw di ko déglu, mu taxaw di la déglu. Ba yéen ñaar ñëpp ku ci nekk say conseil wax ak yow nga soog a attaqué. Lan moo taxoon ngay déglu?
Waaw, mais xam nga làmb la. Tey moom moo comme ni ma lay expliqué, wax nga ko si biir wax sànq, 3 ans la. Du ma ñëw arbitre na për may dox si kawam, non non. Dañuy toog xool, bu leeree ñu dem, bu leerul ñu toog. Waaw, xëy na nag sama heure dem moo dem, moo tax ma dem. Waaw, mais lépp Yàlla suñu borom la daal. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Gars yi ne jël nga coup, ñii ne jëloo coup. Moom it ñu ne jël na coup, ñii ne jëlul coup. Reug Reug mi doon bëre, guy gi jot na encaissé ay coup am. Reug Reug recevoir na ay coup guy gi, waaw wala déet?
Waaw, ku am dal na ma, samay coup dal nañ ko tamit. Ah, lambu la, bëre door la. Waaw, bëre door la gaa. Ay coup am dal na ma, benn coup am dal na ma, samay coup dal na ko. Mais lépp làmb la daal. Waaw, làmb nan loon def. Waaw, Yàlla suñu ñun moom mënuñu dara, Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais bi ngeen jàppante, yow da nga ne woon da nga koy sempi, moom mu ne da lay sempi. Man ma doon xaar sempi wante, ndax nee naa de foog ñu sempi wante ñoom ñaar. Mais da nga caxabal, caxabal bi nag tamit gars yi nee nañ eggut. Ñorul. Lu tax nga dag jeexal làmb ji?
Waaw, mais làmb la, ndax làmb ji moom boo man moom mooy li may wax rek, man fu ma jàpp damay bëre. Lu ma bëgg a def dama koy def. Mais lépp ndogalu suñu borom la, Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Caxabal bi yegg na wala yegg?
Doonul lu ñu man, doonul lu ñu loo xam ne tey jii dañ koy di non non. Cabaxal bi eggul. Cabaxal bi eggul. Boo xoolee guy gi bi ma jàppee ñaari ngembam, damaa ràcc. Léegi bi ma ràccee ma gis ñaari tànk yi taxaw sur le place, bougé wul. Bougé wul. Ma xam ne kii nag bu ma dalee si kawam dina am dara. Si laa dal si kawam nag. Mais bi may dal si kawam dama ma ni ku wàcc, ma ni dal si kawam indiwaale cabaxal, mais cabaxal bi xam naa ni du àgg. Bala moo àgg man ma dal si kawam mu daanu. Waaw, loolu la quoi, loolu lay làmbu ci.
Ban stratégie nga andi woon pour guy gi? Nga ne bu arbitre sifflé lii laay def, teg lii suuf lii.
Non, man indiwuma benn man lii, non non, man moom du ma def loolu.
Benn stratégie?
Indiwuma dara.
Rek ma bëri li ma sama xel.
Sama xel lu ma jox moom laay bëree. Comme lii laa war a bëre nangam, non non. Man sama xel lu mu indi si làmb ji rek loolu laay bëre waaw.
Combat bi ni mu jeexee nii bettu la?
Non, bettu ma.
Comme ni mu gaawee ak doon coowee di.
Non. Non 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 non, bettu ma, ndax ku xam Reug Reug xam na ni kii day bëre. Ah, te Reug Reug yëgu Reug Reug dañuy wax rek, mais ku ma si dalanteel dina xam ne moom ëpp doole wala maa ko ëpp doole.
Mais lan moo tax signature bi ak open press bi nga ne moom bu fekkee mën na maa tenir, bu dee attan na ma, loolu fan nga ko teg?
Waaw, mais lépp lamb la rek. Xam nga signature moom wax nañ li non non, xam nga signature wax nañ li ñuy wax. Def nañ 3 ans yoo xam ne nekk di communiquer nangam nangam, voilà. Xam nga tey jii promoteur dañuy soxla pour nga jaay seen bis. Ñun lu ñu def rek pour jaay bis bi la. Bis bi taar bis bi tamit Sénégalais yi bàyyi si xel bu baax a baax. Looloo tax communication bi mu doonoon loolu. Mais sunu grand frère la. Moo ñu jiitu si làmb, may nañu chance. Sama loolu expliqué, champion laa doon bëreel, champion bu mag laa doon bëreel. Ndax comme nu ma leen di expliqué rek, daan na fi ay ndaanaan yoo xam ne tey jii ay ndaanaan ni ndaanaan la fi daan. Sama loolu expliqué. Kon tey nag bu ma bëree moom, Yàlla suñu borom may ñu ndam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax si loolu. Waaw, doonul lu ñu man, Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun.
Jàppante ngeen, def ngeen, jàppante ngeen, épreuve de force am na. Nga jàppante ak moom, lan nga sentir ci moom? Est-ce que sentir nga ne guy gi mi am na doole?
Waay yow, guy gi kay doole si moom la fekk baax. Am na doole de. Am na doole bu baax a baax.
Lan moo taxoon nga taxaw xaar? Ndax ñu bari da nga waxoon làmb xale moo koy def. Ñu gis ni yow da nga taxaw xaar. Ba mujj gi sa entourage dañ la doon wax pour nga dem. Lan moo tax nga taxaw xaar?
Waaw, mais sa doom boo koy dóor daa am noo koy dóore, doo ñëw rek dal si koom, dalay mbas. Waaw, sama aaru dem moo def jotul ma toog, bu mu demee dem naa, loolay làmb ci.
Sa adversaire def sorti sànq guy gi, mu ne dafa amoon blessure, Mu ne tey sa adversaire def benn sortie ne dafa am blessure.
Blessure.
Mu ne tey pour sauver bés bi. Loolu moo taxoon ndax jënd na billet sax bu may wax, xam na ne bis bu demoon sax day kiyam, day yàq bés bi. Mais loolu tamit nan nga ko gisee, mooy blessure bi?
Waaw, blessure bi moom, loolu lu ma siy wax du bëri, ndax nit ki moom bu yore mitam, bu demee ba ne daa am blessure, jàppal nañ ko jàppal loolu daa am blessure. Waaw, mais daal làmbu la, làmbu dafa baaxoo yëpp. Man am naa blessure si laa bëriwaale.
Da nga am blessure.
Waaw, mais doo ko xam, ku ma ko waxul du ko xam.
Ci tànk wala ci mbagg wala?
Non, kenn du ko xam loolu, ku ma ko waxul doo ko xam.
Sa blessure boobu.
Jarul ma koy wax.
Mais xeex bi ñu doon xaar.
Mais ak nu mu mënti demee. Gis nga làmb dafa baaxoo li boo daanoo nangam nangam patati patita, loolu lépp làmb la. Mais daal dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom, comme dafa am blessure, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko wér, may ko tan. Waaw, ndax ñun moom yéene ñu doomu aadama muy am ay gàllankoor quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom dafa ko jàmm.
Moom sax nee na blessure bi moo tax bu ngeen jàppante, avant ngay def action moom toog na.
Toog na, waaw.
Ah bon.
Nee na moom toog na avant ngay def action.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni daa blessure moo tax tamit nga
comme Non, wax dëgg Yàlla musuma xam ni fii laa ko déggee si yow. Waaw. Def na sotti. Waaw, mais fii laa ko déggee laa la wax blessure bi kay. Waaw, mais xam nga mu lu may expliquer rek. Làmbu la, ànd na ak ay mbokkam, man ànd na ak samay mbokk. Ah, Yàlla suñu borom moo ñu may ndam nag, mais dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Reug Reug, doguñu la, avant yow ngay def action bi, séntu woon ne di nga def action mu dindi, nga caxabal mu dindi, nga dóor mu dindi, nga pàdd mu dindi?
Non. Non.
Lu tax?
Non.
Lu tax?
Ndax non, séntuwuma loolu.
Ni mu bëree Siteu.
Non, séntuwuma loolu.
Lu tax?
Da nga ne Ama ak ñooñu nga wax, mais séntuwuma loolu si man. Man bu ma defee benn, boo liggéeyee di nga ko dindi, mais boo liggéeyul doo ko dindi.
Ok.
Ah, mais lamb la daal. Xam nga lamb dafa baaxoo, boo daanee nit ki mu ne dama am blessure nangam nangam. Ñun moom ñeenoo ñu koy yéenoo ñu ko moom blessure, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, lamb la daal. Lamb moo baaxoo yi.
Xeex bi ñu doon xaar Reug Reug, xeex bi sa diggante guy gi. Tey ñëpp a ngi ci doon xaar xeex, ndax nee nga sa loxo yi li nga ci def ci guy gi tey nga koy fayoo. Guy gi ne li àdduna yëpp dinañ xam ne tey dafa mun a xeex, mais yéen ñaar xeexoo leen, xeex bi lan moo tax?
Tuuti rek ci xeex.
Waaw, mais xeex tey jii nit ki doo ñëw rek song ko te xeex ak moom. Boo xoolee bi ma doxee si kawam, dóor naa ko gauche, dóor naa ko droite. Waaw, mu daw jàpp samay loxo, bëgg kaa lem, ma arrière, ma arrière, mu dóor ma coup, dóor na ma coup. Man ma ñëw fekkaat ko fa gauche ak gauche. Gauche boobu nag moo tax mu ñëw. Gauche bi ma ko dóor moo tax mu ñëw. Boo xoolee bi ma ko dóoree gauche dafa tërtëri, ma arrière dóoraat inde, mu ñëw song bi. Moom moo seet sa song bi.
Mais boobu xool nga.
Bañ a lan moo may teree xool?
Parce que Parce que dañ naan yow doo gisu ko.
Non, lan moo may teree xool laa bëgg xam. Gis ku waay Man du ma gis ko, kan moo ne du ma gis ko?
Dañ naan doo gis ku. Comme yow doo nekkoo xeexkat quoi.
Man kenn du ma duma si làmb ndax damay xool ku.
Di nga gis.
Ku jul gis ku moom nañuy kawte wala moom nañuy dóor ku. Guy gi li mu dóor yëpp samay bët la, maa ngi koy xool. Voilà, noonu la demee.
Nga wax.
Mais daal làmb ji, Yàlla baax na, nañ dem ba si kanam, dinañ xam man lu ma mane. Dinañ xam man man naa xeex wala mënumaa xeex.
Mais Reug Reug, est-ce que bëre guy gi yomb na, comme yow yaa doon waaj ànd ak ñoom Seex di dem ci àll beeg ci côté mystiquement, ndax bëre guy?
Non, wax dëgg Yàlla nag, ay côté mystiquement lii wu ma xoon si làmb ji, wax dëgg Yàlla. Man toppatoo ma lool, man entraînement laa gëm. Lu ma mënti may entraînement moo ma koy may.
Seex de nee na Cameroun ak
Yaa may dégg? Waaw, na dem fu ko ne, mais man laa la wax.
Bàyyi ma.
Man laa la wax man.
Sama bàyyi.
Làmb ji bu ma ko demoon ba teg ci miski du ma entraîné. Waaw, damay entraînement li si wër lépp ñu def ka bu ma simee ko ñëpp ay kontaan, xam ne kii indi na doole. Waaw, man damay entraîné.
Macha Allah.
Sentuwuma loolu si làmb.
Gaal gi ba tey yaa ngi ko teg Géejawaay wala gaal gi dafay jóg?
Poids bi gars yi doon wax doo ko mën ko empêcher mu bëri.
Waaw.
Ndax bu làmb ji yàggoon, poids bi mën na la yàq.
Diis bi quoi kon.
Ah, mais yow gis nga gis, mais xanaa gisoo may sat.
Gis naa la, mais.
Lu ma def esat.
Non, da ngay jël poids par rapport ak sa.
Non, mais xam nga tey jii boo xoolee nit da ngay màgg. Ñun yoruñu ay lii nu mu tudd di ay carcasse. Waaw, ñun dañuy màgg. Waaw. Ñun dañuy màgg, ay xale nañ, dañuy màgg. Lamb lu mu gën a dem ma gën a màgg. Loolu si nit la, si nit ki la.
Naanu ay nijaay.
Ak daj ay coono, non, man yooyu du ma ko naan.
Mbaal gi da nga koo ser géejawaay ba tey.
Gaal gi.
Gaal gi, waaw.
Waaw, gaal gi dafa mel ni guy gi yéeg na, mu ngi si kala asu bi la yéeg na, waa. Yéeg na, non, yéeg na, yéeg na, waaw, mooy instant moom mooy uppa bi.
Dugg nga fa cinq.
Un grand frère, yaay uppa bi instant bi la, yaa ngi si gaal gi. Asal gaal gi nag.
Da ngay génn wala yaa ngi fa ba tey?
Non, gaal gi foofu, gaal gi.
Ñu ne la ñu ne Sa Thiès.
Non, gaal ga kay du fa mës a jóg.
Ah, foofu nga ko teg.
Gaal ga dama ko fay yeew ba mu ne nojj amaa rek ak waaw.
Doo ko teg feneen.
Kii defar kaabal gi sax. Njaase Caam ngan dak kaabal la ma jox.
Mais doo ko teg feneen, li tax nga choisir Guédiawaye?
Nee na ma ngan dak kaabal la ma jox. Kaabal gi nee na ma daa dotta gaal gi. Kaw Boppa gaal ak génnab gaal yëpp la dot.
La moo tax nga choisir Guédiawaye? La moo tax nga choisir Guédiawaye rek?
Non, suwaaruma Géejawaay, mais maanaam sama gaal gi mu ngi foofu, rungaguma ko.
Say adversaire dafa ëpp wala?
Non, man làmb ji bu ñu wax lee te Yàlla rek tax, làmb ji maa fi ëpp adversaire. Man ñëpp laay bëreel. Amuma xarit kenn, xaritowuma kenn. Làmb ji naw ma.
Da ngay liggéey.
Ñëpp laay bër, damay liggéey de, fontuuma. Waaw.
Time la.
Time is money. Liggéey rek. Waaw.
Mais instant bi kon fan nga jëm, comme que bëri nga ak guy gi daan ko. Ba léegi nee nga dangaa ser sa gaal, dëgg la. Mais instant bi foo jëm?
Man fu ma jëm? Xanaa ma wàcc suuf sunu su suuf. Sama néeg Yàlla laa jëm.
Foo jëm?
Sama néeg Yàlla laa jëm.
Ci làmb kan mooy sa adversaire?
Sama non, man moom staff bi lu ñu wax rek.
Ok.
Man maa ngi seen ginnaaw. Waaw, ku ma lamb boole rek dina neex.
Mais da ngay génn Géejawaay wala da ngay dem Parcelles wala da ngay dem Pikine, foo jëm?
Fu mu non, gaal gi, non, gaal gi il faut ma dem Géejawaay dotta ko tudd man kaa yóbbu Yarax.
Wala Géejawaay
Seraat ko fu mu newoon.
Mais Guédiawaye ñi fa nekk xam nga wax ji
Sa combat ak Sa Thiès.
Ñii ne la
Ñu bari wax nañ sa combat ak Sa Thiès, ci combat boobu.
Non, loolu man awma si tontu ne wax dëgg Yàlla, ndax man moom kenn waxuma ak sama combat ak Sa Thiès.
Mais da nga daan.
Amateur yi wax nañ
Amateur yi ñoo ko bi làmb ji jeexee ñu ne Reug Reug Sa Thiès mooy adversaire potentiel.
Non, man moom loolu wax dëgg Yàlla awma si parole nag.
Fay.
Waaw.
Ndax amoo ci parole?
Non, awma si parole, loolu ay saf bi la, ñoom ñoo yor loolu. Man sam man daan naan ma demal entraîné ji, ma dem entraîné ji. Waaw, loolu lañ may wax, demal entraîné, ma dem entraîné. Awma si dara. Moom laa lay expliqué, ñoom lu ñu wax rek d'accord naa seen ñoom, mais man awma problème ay adversaire rek, kii laa war a bëreel nangam nangam woon. Expliqué naa la ko sax, nee naa la lamb ji maa fi ëpp ay adversaire, ñëpp laay bëreel, bàyyiwuma kenn.
Waa léegi yaa guy gi da nga ne woon bëggoo koo dóor mu daanu, moom it mu ne du la doo ko gën a gore, bëgg laa dóor nga daanu. Bi ngeen jàmmaarloo waxante, léegi lépp jeex na. Lan nga koy wax boo amee loo koy wax?
Waaw, guy gi dañ koy sant, sant rek nañ koy wax, ndax mooy lu ma lay expliqué rek, ni nekk si 3 ans combat bi yëpp mu ngi ñu ngi neexal combat bi, di def lii combat bi quoi, promotion combat bi dépassé wu ma ko, mosuma dépassé man tamit. Kon dañ koy ñaanal jàmm, xam ne champion la, na defar waat, bu defaraatee rek moom dafa bokk si làmb, daa yor guwu làmb. Waaw, kon na defarwaat, àndaat ak ay mbokkam, àndaat ak ay xelem, àndaat ak waa Géejawaay ñëpp, ànd ak waa Géejawaay ñëpp. Fi mu nekkoon bay daan ay moroomam wala ay magam, na fa delluwaat ëmb ñëpp. Yaa may dégg? Waaw, loolu lañ koy conseil, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, gannaaw bu baax la.
Ay adversaire.
Waaw.
Lac de Guiers numéro 2.
Cheikh parce que Cheikh wax na ko.
Waaye wuñ ko dañuy
Tontu mënut a bañ a tontu.
Cheikh dañ koo laaj. Mu ne soxlatoo leen Sa Thiès. Loolu la wax. Léegi mu ne instant bi ñu ne Lac de Guiers 2, mu ne kuy niil nañ ko indi. Tey su lu Cheikh wax, Reug Reug moo ko wax.
Waaw, mais non, xam nga lu ma la expliqué. Staff bi ñoom ñoo yor loolu. Staff bi ñoo yor ndogal boobu. Seex xañ na dafa xër rek moo tax muy wax loolu. Mais moo amul lu muy dogal. Man mii awma lu may dogal. Birane amul lu muy dogal. Moom mu amul lu muy dogal. Staff bi ñooy dogal. Usine amul lu muy dogal. Qualifié amul lu muy dogal. Dacia amul lu muy dogal. Yaa may dégg? Xanaa
Mais ku la joxoon avance Lac de Guiers nga jël ko.
Moom laa lay expliqué.
Ku leen ko joxoon ngeen jël ko kat.
Waa, defal naa ko.
Bëgg ngeen ko. Wa da ngaa ragal.
Bay génne làmmeñ bi kii.
Non, man du ma ragal doomu aadama.
Sawaroo ci.
Làmb ji ragaluma si kenn. Làmb la.
Am na doole, day entraîné.
Bu ñu làmb boolee rek, staff bi waxtaan rek, dinañ bëre.
Amoon nay jamono yaa ngi ko doon laaj de.
Amoon nay jamono doon naa ko laaj.
Waaw, ne woon nga buñ la ko joxee nga daan ko ba jéggi ko.
Te doo nii.
Te doo nii.
Kan moo waxoon loolu? Man la.
Yow.
Man.
Yow.
Ban site laa ko waxee woon?
Yaa ko wax, Omar Kane.
Waaw, ban site laa ko waxee woon? Damay la.
Yaa ko wax.
Ban site la?
Kii niil nañ la jox, kii niil nga daan ko ba jéggi ko.
Non, ban site la laa bëgg a xam.
Dinañ la ko wëral.
Est-ce que nekkul ni kon Lac de Guiers ba woon ak bii da ngaa gisaat différence moo tax nga bëgg a daw? Est-ce que nekkul da nga gis différence moo tax?
Man moom laa lay expliquer, làmb ji mu def buy dox si làmb ji ragaluma la.
Ah, kon tax nga wax.
Bu ma demee bay tiit, bay tiit, non, dafa nag bu ma demee bay tiit adversaire, mieux vaut ma bàyyi bëre dem si sama deuxième sport bi ma def ko muy MMA. Dégg nga ma? Ba bàyyi làmb ji njëkk dem MMA yi. Bu ma demee bay tiit mbër ñu nekk sama ginnaaw, yóbbu ma leen. Léegi mot seen yóbbu ma leen, samay papa yóbbu ma leen, samay morom yi may àndal yóbbu ma leen. Bu fekkee làmb ji coono rek mooy tax maa doon roi des arènes, man damaa wat ci Yàlla dinaa ko doon si kàttanu suñu borom. Ndax coono rek, bu fekkee coono rek, coono rek mooy tax nga doon roi des arènes, man dinaa ko doon. Waaw, ndax làmb lu mu ma jarul amul sama life. Yaa may dégg? Làmb lu mu laaj pour ma am victoire dama koy def. Làmb lu mu laaj pour ma entraîner ji am doole dama koy def. Sama lu expliqué? Waaw, man ëttu làmb laa juddoo. Yaa may dégg? Kuy sa maam ñu ne Modou Kane, kuy sa maam ñu ne Njaati, kuy sa papa ñu ne Papa Kane, kooku boo doonul mbër wàcc nga. Mais loolu yëpp gëmuma ko, liiwuma ko, dama dem jël sama sac dem si àll bi reyantel sama bopp. Yaa may dégg? Reyantel sama bopp ba tey ji lu ma am nii moom looloo ma ko may. Man gëmuma ay kii sa papa mbër la, da nga war a doon mbër non boobu ba am tey li ma am. You know me? Noonu la demee.
I wanna say, I wanna say.
Nekk xale muy Sénégal Entertainment.
Waaw.
Est-ce que tey li nga séntu woon ci bés bi gis nga ko? Mao Cissé encore une fois di ko félicité waat nag bu baax a baax. Est-ce que li nga séntu woon ci bés bi am nga ko?
Waa, ñun suñu côté moom am na ka, xaw ma nag beneen côté bi.
Yéen seen côté.
Am na ka, lu mu doon séntu si ñun am na ka, waaw.
Loo koy wax mu nekk ndaw?
Non, moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, dañ koy ñaanal Mao Cissé ndax jàmbaar la. Ndax boo xoolee combat bi dem na ba nar a yàqu. Xam nga lu ñu dem na ba nar a yàqu, mu nekk si daj si ay coono, ah, guddeeg bëccëg ñuy dégganteeg moom. Kon jàmbaar la. Dem na ba taxawal combat bi, instant bi lu ko war moom def na ko. Nañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ndax xale la, ñun tamit xale lañ, ñu ngi suñu yoon.
Amoon nga ay combat yu la dese ci MMA bi.
Mën nañoo xaar nga dem Géejawaay seeti guy.
Si kàttanu suñu borom bi ma bëreeg moom ba pare wax naa ko si géew bi. Si kàttanu suñu borom dinaa ko seeti. Bu soobee Yàlla.
Amoon nga combat MMA.
Waaw.
Nga stand by ko ndax sa combat bi. Léegi nag da ngay dem si sa combat bi wala da ngay xaaraat fii?
Si kàttanu suñu borom. Waaw, fii moom defe naa ma fi amee une semaine sax bëri na. Waaw, ndax am naa combat, maa ngi waaj a dem.
Ban mois?
Le 26 mars.
Bii bi.
Waaw.
Kon da ngay MMA.
Si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Yàkkan?
Maag benn chinois la. Waaw.
Waaye découvrir nga ko ba xam ko.
Xam nga ko, xam nga ko.
Non, jar non, lu tax du ma ko xam?
Lan mooy uppa li nga waxoon après combat bi nga koy tuddee?
Waaw, wuyu la mel ne luy uppa.
Uppa.
Waaw.
Uppa mooy maanaam benn booy bu ndaw. Comme maanaam kuy jàng géej.
Kuy jàngi géej.
Kiy jàngi géej mooy xam uppa bu ndaw quoi, buy jàngi géej. Léegi maanaam uppa bi day as. Moom mooy as gaal gi ak bàcca.
Ok.
Sama lu bi léegi nag bu bàccee ba pare, comme maanaam tey ji bu bàccee ba pare, booy bi uppa bi bu bàccee ba pare, moom day yàkkamti pour maanaam doon nara mag. Maanaam nara mag bi mooy lan? Comme maanaam mu dépassé uppa, yéeg si beneen level, dafa xaar nara mag, catégorie bu mag. Voilà, noonu la demee. Waaw.
Xëy na loolu nappkat yi dinañ ko xam.
Voilà, xëy na yow doo ko xam ndax Saalum Saalum nga.
Looro.
Waa Roora
Sall baa ni toog. Waa léegi nga doon nga gars yi ne Reug Reug Lac de Guiers, ñii ne Sa Thiès, mais tamit am na gars yi ne Reug Reug day xaar combat royal Modou Lo Ama Baldé. Am na ñu ko wax stade wala ba tey ci staff bi la lay dépendre. Am na tamit ñu ne Reug Reug Boy Niang.
Waaw, mais loolu lépp c'est staff bi lay demee. Waaw, man moom li ñuy wax ndonga laa rek. Naan ma defal yalwaani, ma def yalwaani. Waaw, mais daal moom laa lay expliqué waat. Reug Reug moo ëpp adversaire si làmb ji. Ñëpp lay bëreel, man du ma daw laaxule, ñëpp lay bëreel.
Daa am ay daw laax.
Non, comme maanaam boo déggee daw laax, xarit yi bëri foofu laay waxee. Mais man ñëpp lay bëreel.
Maanaam loolu day yàq làmb de, daa mel ni.
Day yàq làmb. Man nag new ma si yooyu. Time is money.
Tënkoon nga Tapha Tine, ndax yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, mais xam moom la la expliqué. Ñoo ñëpp.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Reug Reug la woon, ndaanaan champion, mu doon jàmmaloo ki nga xamante ne mooy Guy gi. Ñuy félicité ki nga xamante ne mooy Reug Reug, di encouragé Guy gi, di leen wax ne que làmb la, làmb noonu la. Bu su bés bu amee day am ko am, am ku ñàkk. Reug Reug la Yàlla àndal xañ ki nga xamante ne mooy Guy gi. Di jaajëfal Ibrahima sama caméraman, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Merci beaucoup.
Yoo xam ne daanaka wax dëgg.